Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziyaara, di amaat mbégte yi dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay waxtaan yi nga xam ni noo leen koy ameel ay bés bu ne. Ngeen ci ànd ak seen mbokk daara Mass Dieye ci waxukaay wi, feggoo ak Mansour ci xarala. Di nuyu nag mbooleem internaute, mbooleem téléspectateur yi topp jotaay waxtaan wi, di ñaanal Mouhamadul Kabir, Yàlla dolli ko jàmm, xéwal. Noonu la ñuy ñaanale itam ñi nga xam ni ñoo nekk ci ginnaawam, ànd ak moom ci liggéey bi. Waaye itam di ñaanal Sénégal jàmm, di ñaanal njiitu réew mi jàmm, di ko ñaanal ay jawriñam, di ko ñaanal député yi, di ko ñaanal itam ñi nga xam ni ñooy saytu kaaraange gi, ñu leen di wax les forces de sécurité et de défense, ndax ku ne xam na ni itam ñoom mission yu doy waar la ñu nekk ci biir réew mi, muy intérieur du pays ak ci frontières yi, bay tax itam saa su ne nga mën a nekk nit ku dal, di toog, di dox say soxlo, nekk ci jàmm. Kon ñooñu ndeysaan faw ñu ñaanal leen Yàlla yokk leen xolu muñ, gën a dëgëral seen pas-pas ci li nga xam ni ci la ñu nekk. Kilifa diine yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Waaw, bon, ñu toll woon ak yéen tey sunu mujjantalu waxtaan ci différence, maanaam xaajat la yi am ci diggante tur yooyu ak appellation yi ngay dégg ci diine islam. Nu nekkoon ak yéen nag ci li ñuy tuddee al alim, al xalaam, halim, borom hilm, la science. Joxoon leen ci lañ leen ci jox ay référence ak i dalil, nekk ci yéen ba léegi, ndax ku ne xam na ni dund bu amul xam-xam du dem. Nii lislaam jàppee itam science, indee ko savant. Bu kenn yaakaar ni nag islam rek a tax diine ji dugg di génn a tax, kooku benn pàcc la ci biir. Waaye bépp mbir woo xam ni ni nga koy taxawal ci société, muy industrie, muy lu jëm ci affaire agronomie, ñëw ci yeneen, ñooñu la ñu fa nekkee expert lañu ca loolee, moom la ñuy wax xam-xam. Tey nii ma toog di wax te benn waxukaay am lu ma jàkkaar loolu muy caméra, ku ne xam na ni liggéey bii ñu def ci lii am ku toogee nële, léeg sax ñu commandé ko à distance. Léeg-léeg léegi sax gis ngeen léegi da ngay toog sa kër, ñu jël ay caméra surveillance, nga nekk ca béréb ba ngay liggéeyee, dara du la rëcc. Wala nga dem ba Makka, wala nga dem benn réew boo mënta dem, ngay surveiller kër gi, ku dugg nga gis, ku génn nga gis. Léeg ñu ba am sax ay caméra infrarouge woo xam ne day ñuul kukk, waaye bu waajee taalee rek mu ne xuy weex tal. Te loolu xam-xam la, loolu la ñuy wax science. La science nag mooy base u développement yëpp. Amul science boo xam ni, ndax mbir mi mooy découverte yi ñuy def. Xam-xam nga ngay def nag, Yàlla moo ko moom, da koy jox ku ko gëm, di ko jox koo xam ni gëmu ko itam, ndax yërmande lay tekki. Maanaam bu dul woon science, doo lekk, doo naan. Moo tax ci wàll wi itam baat boobu am ay démembrement yu baree baree bare bari. Bu ñuy wax science, nga jàpp ni ña koy taxawee ñoom ay éléments moteur lañu ci réguler la société. Science nekk base bépp xeetu développement. Yonent Yàlla Moussa alayhi salaatu wa salaam, ñu ko doon wax kàllaamullah Moussa, nga xam ne doon wax ak Yàlla directement. Moom mooy benn yonent woo xam ni dafa am boobu privilège, day wax ak Yàlla, Yàlla di ko tontu. Laaj na boromam ne ko: ana kan ki sa jaam ñi mooy ki nga xam ni daal moo ci ëpp dayoo ci doomi aadama yi ak ci àdduna bi? Sunu borom tontu ko ne ko mooy ki nga xam ni jëmm ji nga xam ni xam-xam, la recherche du savoir da koo yitteel. Maanaam koo xam ni daal bu doon lu ñuy lekk la, du suur mukk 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 ci xam-xam. Foo ko fekk rek moo ngi ci góorgóorlu ga. Al alim, le savant. Wax naa Sénégal nag mooy mennum réew moo xam ni dañuy jaawale yi bokkul, naan diw borom xam-xam la. Waaw, le savant mën naa am sax mu nekk koo xam ni benn stratège la, tubaab di wax stratège, ay plan lay teg, ay combinaison, nga jàppe ko xam-xam.
Amaana sax ya nga xam ne ca la ne di ko doxal, dara baaxu ci. Bu dee 10 la, juróom-ñett yi dara baaxu ci. Te nee na yee ah boroom xam-xam la. Boroom xam-xam nag, un savant, bokk yi, mën na nekk ku ne, ku ne ci àdduna bi. Kii waas jën ca tefes gaak, kii yendu ca naaj wa ca tool ya di bay, maçon bi ci tabax bi, tailleur bi ci machine am, diplomate ba, ministre bi, di góor, di jigéen, di mag ak ndaw. Ndax léeg-léeg nga dégg ñu ne machine bii de ki ko inventé benn xale la. Ñaata yoon ngay gis loolu ci internet bi, gis ku xale bu jël ay pot, ay leneen, créé ci ay roue, am lu ñu ci dugal, affaire bay daw. Wala yeneen, gis nañu keroog benn xale bu créé lu mel ni comme drone, nee na mi ngi ko créé à partir xaw ma lan ak lan. Kooku chercheur la, la mu ca trouvé, loolu mu def moom mooy xam-xam. Léegi nag boroom xam-xam dafa war di faggu lu lew di ko dundee. Mënoo am xam-xam ba pare nekk nag ku du yërëm. Mënoo am xam-xam nekk maître des inventions, di seet sa xel mi, di ko yëngal, di wëndeeloog moom, lu ne nga dugg ci ba pare du la yërëm nag. La terre mën nga ci toog am loo ci créé, garab yi la tiim, jaww ji, ngay fexe di dundee lu lew di ko lekk. Waaye ne man boroom xam-xam la, samay maam nangam, maa doon lii, nii laa tudd, fii laa dëkk. Déedéet, dañu wax ni di dundal sa bopp, di góorgóorlu ak koo mënta doon moo ëpp yool, te loolu xam-xam la itam. Di dundal sa bopp, fexe nooy lekkee lu lew, waaye toog ñuy liggéey di la jox, ñuy liggéey di la jox, ngay xaar gaa ñi ñëw di la yàkkal. Déedéet, loolu lislaam fekk yow am nga xam-xam, loolu lislaam rafetlu ko. Alim dëgg dafay def, du def loolu. Alim nag wax nanu leen ko, baasu alim mooy ragal Yàlla. Ci laaya woowu nekk ci suuratul Faatiha, ragal Yàlla. Ragal Yàlla nag ñaar la, waaye benn rek la. Ndax bi ay alxuraan boobu nekk ci suuratul Ahraaf wàccee, borom bi wax ni: yaa ayyuha allazina amanu taqullaha haqqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Bi mu wàccee nag, gaa yi dañoo mujj a nekk ci consternation, njaxare ku mag. Ragal leen Yàlla ba keroog ngeen di dee. C'était loolu la ñuy wax la crainte révérentielle. Waxin la woon, waaye Yàlla xam na ni loolu kon nit ñi duñu lekk duñu naan de. Nit ñi duñu lekk duñu naan, ak koo mënta doon ci kaw suuf nag. Waaw, bu fekkoon ne laaye boobu amaatul beneen laaye bu ñëwaat ca gannaaw, musiba am. Ndax saaba yi ak ñi way gëm Yàlla yi dañoo dem gis Rasulillah yi ne ko sa laaye bi nag moom bu yeboo nga xoolaat ko bu baax a baax a baax, ndax laaye bi dafa mel ni sax la ñu nekkoon ak fa ñu nekkoon a gën. Ndax lii kat buñ ci bëggee ngoy leen ci ragal Yàlla, ne leen ci ba dee, loolu moom duñu ko mën. Haqqa tuqaatihi duñu ko mën de, wala tamu illaa muslimun. Lii de doy waar. Nees tuut Jibril alayhi salaam daal di ñëwaat indi beneen laaya. Laaya ba mu ne: wattaqullaaha mastataxtum, wattaqullaaha mastataxtum. Loolu mooy ragal leen Yàlla ba seen ragal Yàlla fu mu yem, ba seen ragal Yàlla fu mu yem. Aalim bi nag moom dégg na ñaari aaya yooyu yëpp. Ñaari aaya yëpp aalim bi da koy dégg. Ba muy dégg nag mooy li tubaab di wax la crainte révérentielle, mooy sa ragal Yàlla moom dina toll ci ay dimension yoo xam ni doo yëg dara, doo yëg dara. Waaw, bokkul ak ragal Yàlla yi nga xam ni da ngay ragal Yàlla nii rek, dos au mur, maanaam dem nga ba sës. Aalim dëgg-dëgg day ragal Yàlla.
Seydi Hadji Malick Sy radiyallaahu anhu, ci ragal Yàlla da daan yeew ay gàttam, di leen tënk, tënk gàtt yi, bañ rek gàttam yooyu ruur dugg ci tool yi jàmbur, lekk mbay wala ñaxu jàmbur. Ndeysaan, bu ko defee bu nammee ndawal jël gàtt yi, mais ki mu yee wóor na ko ni kii lekkul ñaxu kenn. Loolu ci ragal Yàlla am, ci ragal Yàlla am la woon. Waaw, ay gàttam dañ leen daan yeew ba duñu dem ca tool yi jàmbur di fa ruur. Ragal Yàlla am itam demoon na ba bu bëggee ndawal ca gàtt yooyee, ganaar yooyee, naat ya yi nga xam ne ci kër ga la ñu nekk, ci la daan jëfandiku ngir rek ragal lekk ndawal loo xam ni noo ngi ko suuxatee duufal ko ci li ngay gis ci sunu Sénégal gii. Waaw, gis aw sëriñ wu mag yore ay xar ki bëy, waaye bu xëyee yeewi bëy ya, yeewi xar ya, ñu dem lekk lu ne ñëw. Ku ragal Yàlla nekk alim du taxawee loolu. Bu ko defee loolu màndargay alim la. Waaw, kooku màndargay alim la. Alim dëgg lu sax da koy du ko ñeme. Déggoo ñu naan wa taqullaha yuallimukumullah, alxuraan ci suuratul Baqara dina boo ragalee Yàlla, Yàlla xamal la. Savant yi, gis nga savant yi, les savants, borom xam-xam yi yore xilmu yi, ñooñu da ngay dem ba yaakaar ne sax ñii dañoo am loolu ñu tuddee kashfu. Dara yóbbule ko nag du ragal Yàlla. Alxuraan la, wa taqullaha yuallimukumullah. Waaw, boo ragalee Yàlla, Yàlla nga nekk xaritu Yàlla. Boo ragalee Yàlla rek, Yàlla def la xarit. Donc lu dul nit sax du la ñeme. Abdullah Ibn Abbas wax na loolu, nee na ki ragal Yàlla, nekk alim, ragal Yàlla, lu dul Yàlla, lu dul nit da koy sax ragal. Sallallahu ala Muhammad. Kooku ñuy wax al alim, yooyee lay taxawee. Baasu alim, alquran moo ko wax: innama yaxsha laaha min ibadil ulama. Nu bañ a jaawale mbiri. Mu bari nag li nga xam ne mooy thème waxtaan wi, différence yooyu gaa yi bëgg a def. Lan mooy oustaz? Lan mooy imam? Lan mooy cheikh? Lan mooy al alim? Lan mooy alaama, muy érudit? Mooy sunu jotaay waxtaan yi nga xam ni daañ ci ñëw. Ñëwoon léegi nag, nekkoon ak yéen ci un savant, di ñëwaat incha Allah ci beneen jotaay waxtaan, indil leen nag kan mooy oustaz. Oustaz mooy kan? Ndax léeg-léeg nit romb la, am benn sikkim bu ndaw, koppati bu weex, sol si musu alaaji, yore ñetti ndongo wala yooyu, nga dégg ko ñu naan kii oustaz laak ak yu ne mel. Ndax yaa tax ñuy wax oustaz ma nga ca moom. Loolu la ñuy ñëw nag incha Allahu gën koo yaatal ni ci laayante biir. Ndax oustaz yi nga mën koo nekk, la grammaire arabe, grammaire arabe da ngay xam loolu lu mu doon. Am na lu ñuy wax sarf, sarf la morphologie ci arabe, morphologie, xam al adab, xam la rhétorique arabe, ñu koy wax mantiq, xam usul al fiqh, muy les fondements de la jurisprudence, muy yi nga xam ne moom moo nekk ci lu ñuy attee ci diine islam. Xam tafsiru alxuraan mën koo def, waaye nag dégg hadis ba mën leen a firi. Yii ala kulli haalin mënoo doon ustaaz mukk te xamoo leen, ndax yii boo leen xamul yow doo mën a jàngale, doo mën a jàngale.
Ndax ci gàttal daal, bokk internet yi, mbokk téléspectateur u Kabir TV, mooy enseignant, un professeur, yooyu moom la ñuy wax oustaz. Mooy temu incha Allah bu ñu fi ñëwaatee, moom la ñuy bëgg a développer. Seen bokk daara Mass Dieye waxukaay wi fegoo nag Sëriñ Mansour borom daara ji, di leen jox dig daje incha Allah yéen jotaay waxtaan. Waaxiw daawaana anil alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.